Benn village amoon na fa benn buur bu tudd Birima. Nekkoon buur bu soxor lool, topp bakkanam, bëgg-bëggam rekk la xam. Moom daal lu mu bëgg day taxaw temm ci waa dëkk bi def ko. Nekkoon na nag ku soxoroon ci ay jabaram. Amoon na jabar yu bari, waaye mënul yàgg ak kenn, ndax buur Birima dafa bari mbañ, te jabar ju muy takk, bu lay takk dana la teral ci ay teraanga, waaye bu la takkee ba noppi daf lay teg ay coono ak i metit, ndax dalay tegal ay sart yoo xam ne benn boo ci matalewul dalay rey wala mu jàpp la, yeewu la, duma la duma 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 ba doo amati benn njëriñ, torturer la, toroxal la, delloo la say wayjur. Ba tax na mënta yàgg ak jabar. Dëkk bi nag di ragal muy takk seeni doom, waaye kenn ci ñoom ñemewu ko. Buntu kër gu mu fëgg ngir ñaan ci soxna, ñu may ko. Buur Birima di dundee loolu. Nekkoon nag koo xam ne dafa bañoon xorom, waaye bëggoon li nga xam ne mooy yàppu njomboor, muy yàpp lëkk. Mu amoon jabar ju tudd Faama. Faama nag nekkoon jigéen bu rafet, waaye bu jàmbaare loolu, doon góorgóorlu ci dab bëgg-bëgg ak bànneexu buur bi.
Faama, jëlal njomboor bi, maa ko rëbbal sama bopp ca àll ba, ànd ak samay dag. Fonk naa ko loolu. Nanga ko togg ba mu ñor, te itam bu mu saf xorom benn yoon. Xam nga ne man duma lekk yàpp njomboor bu am xorom.
Waaw nijaay, dinaa ko defee niñ ko waxee. Dalal sa xel.
Noonu Faama noppaluwul benn yoon, wut na ay matam, dem ca waañ wa, dang-dang yi di sonn ngir togg togg bu jaar yoon ni ko buur bëggee mu defee ko ni. Bi mu toggee ba noppi nag, daldi yekk ñam wa ca ndab la, daldi koy andil buur. Waaye Faama tiit na loolu, ndax bëggul dara sikk ca ñam wa, ndax xam na jikkoy buur. Te itam nag xam na bu baax a baax ni buur bëggee yàpp njomboor. Noonu buur daldi tibb ca ñam wa, daldi sex.
Wow Faama, lii lan la? Yàpp bi ñorul ba noppi mu wex xat ak xorom. Lu ma la waxoon? Waxoon naa la ne la sama yàpp njomboor bi bu mu saf xorom te na ñor bu baax baax a baax.
Ay buur, buur, baal ma. Xam naa ne dama cee bàyyiwul woon xel rek bi may togg, waaye man dama bëgg di togg ba mu ñor xom te du wex xorom. Du ci man, xam naa ne xorom si daf maa rëcc rek. Buur, buur, baal ma, jéggal ma rek.
Lu tax ma lay jéggal? Lan moo tax ma lay jéggal ak dëgër bopp gi nga dëgër bopp? Jigéen ñi yaa ci gën a bon, yaa ci gën di xaj, yaa ci gën a dëgër bopp. Naka nga mën a defee lu mel? Léegi nag duma la def dara. Lenn rekk laa lay sant, mooy na nga dem nu mu gën a gaawee, nga rëbbal ma ñetti njomboor yu mag ca àllu sump ga. Àllu sump ga nga xam ne fa la till ya nekk, du xam nga ko bu baax. Laggal léegi.
Ay buur, ay buur, jéggal ma. Xam nga ne àll sump ga bu ma fa demee till yi dañ may rey. Foofu nga xam ne ay till kese la. Baal ma rek, ma jéem a dem wax ak samay waajur buñ ma mënee wutal benn njomboor mu ñëw rey ko, toggal la ko beneen togg bu jaar yoon moo gën.
Waaye li ndaw si wax yépp, buur moom moo ngi xool nu mu ko toroxalee, ba jàpp na ne li gën mooy bu mu ko rey, bu mu ko génnee, bu mu ko def dara, na ko yebal ca àll ba nga xam ne bu fa demee dootul ñëwaat, ndax till ya ñoo koy séddoo lekk ko mu jeex. Ba tax na buur daldi ànd ak mer, daldi koy gëdd, forcé ko ngir mu dem ca àll sump ga ngir dem rëbbi fa njomboor, ndax foofa nag bari nay njomboor, waaye wax ji mooy dafa am till yu mag yu fa nekk. Ndaw sax bi mu gisee buur nag mer, mu xam ne buur narul dellu ginnaaw, mu daldi gëmm rekk jàpp ci Yàlla ngir jëfee waxi buur ja, daldi wane ginnaaw dugg ci àll ba. Ndeysaan.
Noonu nag bi xew-xew booba weesoo 2, 3 ba 4 fan, ki nga xam ne mooy Faama nee na mes ne menteng, kenn gisatu ko. Bi waa këram yi jaaxlee, xamuñu fan la nekk, ndax gisatuñu ko mu ñëw ci marché bi ndugg, gisatuñ ko itam mu ñëw ci kër ga. Te xam nañ jikkoy buur, ndax toroxal jigéen moom, moom rekk moo ko mën. Noonu nag la bàyyee Faama daldi ñëwee ci buur ngir seet si doomam, ndax jaaxle nañu, toog nañu ay bés gisuñu seen doom. Noonu bi mu ñëwee.
Buur, maa ngi lay jéggalu bu baax li ma ñëw sa kër te yëgluwuma. Man dey dama jaaxle lool ndax sama doom Faama, yaayam nee na gisatu ko ca marché ba te kenn gisu ko ci ay bés yi. Ma amoon njaaxle rek ñëwoon di ko seet ndax dafa wopp wala dafa am lu ko dal. Loolu rek moo nekkoon samay tànk. Yow góor gi dem, ana loo ma yebee ba tax nga ñëw sama kër te yëgluwoo? Kër buur ku fi ñëw danga war a yëglu ba am ci ndigal. Sa doom Faama amatoo ci moom ndogal. Sama jabar la bi nga ma ko mayee nga ci noppi. Soo ko gisee soo ko gisul, sa yoon nekku ci. Laggal bu ma la gisaat sama kanam. Génnal sama kër.
Noonu góor ga daldi génn, boole ci jooy yu metti ak jaaxle gu tar, ndax doomam bu jigéen bii di Faama mu bëgg ko lool, jékki-jékki gisatu ko, te mu xam ne buur mi kat boo demee dafa sànk doomam. Jaaxle googu ak tiis googu ak naqar googu la góor gi dund ba xëy génn àdduna, ndeysaan. Waaye Faama moom nee na mes ne menteng, kenn gisu ko, kenn xamu ci lu mu nekk. Noonu nag jamonoy dox ba benn bés góor ga daldi gisaat benn xale bu jigéen bu taaru bu tudd Aïcha. Ba mu gisee Aïcha daldi koy bëgg lool, am ci moom xemmem teef, ndax Aïcha daf ko romb, mu gis ko ci pénc mi, daldi wëlbatiku nag ñëw waxtaan ak kenn ki nga xam ne mooy bëkk néegam bi mu gën a wóolu. Moom itam mu doy waar lool, lu neex buur bi neex na ko, waaye léegoo léeg dangay yàq ba bëgg a yàqal sa bopp. Ba tax na buur ba mu ñëwee daldi ne ko:
Kër gi ci ginnaaw wetu garabu dimb ga, kër gi ko féete ginnaaw, góor gi Jaw xam nga ko?
Waaw buur, góor gi Jaw kay xam naa ko bu baax buur, kooku kay xam naa ko bu baax a baax a baax sax, sama xarit la.
Waaw nag, man xam naa ne sa xarit la ndax dégg naa loolu. Doomam bu jigéen bi Aysa laa bëgg ñu may ma ko.
Aysa? Ah buur, buur loolu dina doy waar di. Ah buur, maa ngi jéggalu, waaye Aysa day xale bu ndaw bu tuuti la, te ndeysaan baayam moom rek la am ci doom. Xam nga góor gi Jaw amul doom bu góor, te itam Yàlla daf koo nattu, benn doom rek la am muy xolam muy Aysa, te góor gi mag la. Kër ga ndey xale bi moo fa nekk ak moom, te xale bi bu jigéen bi moo leen di jàppale ci liggéey, moo leen di demal tool, moo leen di wëggal seeni jur, moo leen di doxal ay soxla. Xam naa ne xale ba boo ko takkee damay ragal ñoom dañuy xëy rek dee ndax duñ am ku leen jàppale.
Eey yow sama bëkk néeg, xam nga bu baax ne dangay jéem a faralaate ndax góor gi Jaw sa xarit la. Dégg naa loolu te yëg naa ko. Bi may takk doomu jàmbur yi yaa ko daan dox, ku ci bañ yaa koy xupp forcé ko ba mu nangu maa may doomam. Kon tey nag duma toog ba bëgg doomu sa xarit nga nekk fi di am looy wax. Xam nga bëgguma am ak yow benn jafe-jafe. Aysa moomu laa bëgg te bëgg naa tey balaa jant bi soo mu ñëw fanaan sama kër gi, te yow mii yaa koy dox.
Ah buur, man kay aw ma lu may bañ ak lu may bëgg. Man yow lu la neex rek buur neex na ma. Xanaa kay dafa dine rek dama doon joxe sama xalaat rek, waaye man kay aw ma lu ma ciy bëgg ak lu ma ciy bañ. Man kay soo bëggee léegi ma dox ko. Waaw, aw ma ci lenn lu ma ciy bëgg ak lu ma ciy bañ.
Waaw kay, boo nekkee sama jotaay soxluma sa xalaat. Dama bëgg rek li ma neex nga koy wax ma koy dégg, waaye soxluwuma nga may jox ay xalaat ndax ëppoo ma xel. Léegi nag laggal nga dem wax ak baayam, nga ne ko noppi naa ngir jox ko sàqu gerte ak sàqu dugub ak ñetti barigo mboq. Noppi naa itam ngir jox ko juróomi nag yëkk yu mag ak Ak juróomi kuyu xar yu mag. Lii defe naa teraanga mënu ko weesu. Xanaa su ma ko joxee nag, ah, dina ma mën a jox doomam ci xol bu sedd guy. Bu ko defee xale bi ñëw sëy ci kër gi fanaan si tey jii.
Ma ne buur, loolu teraanga la, teraanga kenn du ko delloo. Ah waaye sama xarit bi kat nangu ko defal teraanga buur, ak nga xam teraanga. Yaay buur, buuru dëkk bi. Yow sa juróom ñaari maam yépp ay garmi lañu, teraanga rek lañu xam ak def bu baax joo xam ne day sax dàkk. Xoolal ni nga jekkee, ni nga taaroo, sa mbaax gi, sa yërëm jigéen gi, ah, sa sutura si. Ah buur, baax nga, jërëjëf waay buur. Dinaa ci bég lool te dinaa dem wax ak góor gi jaw nu mu gën a gaawee mu may la doomam. Te xam naa ne nag wokkatu bu daje gestoo lay doon, ndax moo ab ñàkk la, way ñàkk la, baadoola la. Xam nga ne baadoola bu demee ba buur di fëgg buntu këram, loolu moom sotti ceeg def ci la. Maa ngi dem léegi buur.
Noonu bëkk néegu buur bi daldi ñëw ci góor gi jaw, fekk ko mu toog. Ba ñu ñëwee ñoom ñaar ñu daldi waxtaan jàmm sant, ndax ay xarit lañu yu yàgg loolu ndeysaan. Noonu nag bëkk néegu buur bi daldi na ko:
Sama doomu ndey, am na lu xew de. Waaw, tey moom xabaar bu neex a neex a neex laa la andil. Buur daal moo bëgg sa doom Aysa.
Lan? Sama doom Aysa? Yow looy wax nii? Ma ne bàyyi sa caaxaan yi. Xam nga ni buur bu waxee loolu ci sa kanam, balaa mu wax ji ñëw ci man, yow yaa ko war a tontu. Xam nga ni buur ak nekkinam ci dëkk bii, ak ni mu nekkee doomu jàmbur yii, ak ni mu leen toroxale. Dëkk bi amatul jigéen bu taaru. Jànq yi fi taaru woon yépp buur jël na leen, ñi mu rey leen, ñi mu sànk leen ñu réer mër, kenn gisatu leen, ba ci faama mi mujj. Ñi itam mu toroxal leen, fexe dagg seeni cër, amatuñu njëriñ, mu delloo leen seeni wayjur, ñu toog daldi laago. Léegi nag loolu nga bëgg sama doom bii dund ko? Ma ne yow sama nit nga, man ak yow yàgg nañu. Xam nga ni tibb bu tàng bii waroo ko tibb di ko jëmale sama kër, war nga ko jëmale ci benn kër bu dul sama kër.
Jullit yi, mbokki talube yi, daaray internat Serigne Mohamed Sène nekk ci Dakar, Tivaouane Peulh, cité Namora, di daara ji nga xam ne yar ak jàngale mooy li ko ñor, di daara joo xam ne nee naa la ku fa yóbbu sa doom doo ko réccu, ndax jàngale mu set, yar xale yi yar yu ànd ak teggin, foofee rek ngeen ko mën a amee. Yéen way juru ndongo yi, yéen parents d'élèves yi, daw leen gaaw. Yéen ñi nga xam ne seeni doom da ngeen bëgg ñu jàng-jàng mu set loolu te am qualité, man ngeen dem jokkoo ak waa daara yi Cheikh Mohamed Sène. Am nañu internat, am nañu externat, am nañu demi pension, maanaam xale bi nga xam ne da nga bëgg mu féete ci daara ji, wala muy jàng di wàcc di ñibbi, mbaa sax mu yendu ba ngoon jot mu dem ñibbi, lépp mën naa nekk. Dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Ki nga xam ne daa jàngee feneen ñëw bëgg faa eggalee, mën nañu ko àggaleel am njàngam ba mu mucc ayib. Lépp nag ci njiital Serigne Ngagne Faye, Serigne daara, di jàngal xale yi, di leen yar, waaye di leen teete ci anam yi mu gënee. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo toll ci wàllu vacances, daw leen gaaw ngeen def seeni inscription, ngeen bind seeni xale ñu dem jàng ci daara Cheikh Mohamed Sène, di internat bi nga xam ne yar gone ak jàngal ko rek mooy li ko ñor. Mi ngi ci Dakar, Tivaouane Peulh, Namora. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak i leerlu, mën ngaa woote ci 77 554 65 wala 76 428 09 34. Daara Cheikh Mohamed Sène pour la mémorisation des Saint Coran, l'éducation islamique, benn xale duutul jàmbat ñàkk a jàng. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo.
Ey sama doomu nday, yow génnal ci li nga nekk. Xam nga ne kat buur bu soxlaa ñëppay ñàkk. Ba mu waxee ak man mii wax naa ba sonn, nee naa ko Aysa mii baayam sama xarit la, xam nga ko, te buur xam na lépp. Wax naa ko ne ko Aysa mooy seeni tànk, mooy seeni bët, mooy seen lépp, ndax yow mag nga, sa njariñ bareetul, te amoo benn doom budul Aysa mii. Kon li nga bëgg lépp Aysa la koy defal. Léegi nag buur moom ne dafa bëgg Aysa. Waa léegi danga may déglu balaa ngay fel gebe ñu sàmm, xamal la muy walis. Déglul bu baax li ma lay wax. Buur dafa noppi ngir andi fi teraanga ju bare ju baree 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 bare. Loolu am na de.
Yow xam nga ne alal fuqul samay bët. Bàyyi lii ngay wax. Man lenn moo ma ñor, mooy sama jàmmi doom. Bu fekkonte ne keneen ku baax moo ko bëggoon sax, noppi naa ngir maye ko mu sëy, ndax jigéen la. Waaye xam nga ne Birima mii duma ko may sama doom mukk, moom buur Birima, ndax xam nga bu baax a baax ni muy toroxalee jigéen. Ma ne alal ji ca xaj soxlawuma ko, dama bëgg nga bàyyi fi sama doom bii.
Ay waay, ñaan naa la nga bàyyi ko fi. Bu dul dara, man sa xarit laa, man ak yow démb lañu woon, tey door a ñëw. Aysa bi muy juddu yaa ko leewu ci say loxo, kon sa doom la. Kon bul xalaat mukk di ko jox buur Birima.
Noonu nag bi nga xamee ne góor gi Jaw daal dina koy saraxu ñaan ko, bëkk néegu buur ba ndeysaan yaram ba daal di daw. Mu dellusiwaat ci buur, daal di koy xamal ne ko wax naa góor gi Jaw, waaye daal dafa dëgër bopp, moom daal bëggul sëy ba am. Ma nga may saraxu di jooytu ak di ñaan ba mu yërëm ko. Léegi nag dama bëgg rek nga bàyyi lépp mu sedd. Noonu buur daal di mer, daal di tàkk ci kaw bëkk néeg ba, ba bëkk néeg ba daal di tiit. Buur nag daal di yebal ñaari dagam ñu dem ca kër ga. Noonu ba ñu demee ca kër góor gi Jaw, daal di koy fekk fa mu toog, ñu jàppoo ko. Ba ñu ko jàppoo, daal di koy yëbbu ca àll ba. Noonu nag ñu daal di koy jàpp, dóor ko dóora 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 dóor ba muy bëgg a dee, ba góor gi Jaw di xoolee ndeyjoor ak càmmoñ, di jaawale ndeyjoor ak càmmoñ ndax dóor yu métti. Ba ñu ko dóoree ba muy bëgg a dee nag, ñu daal di koy bàyyi, digal ko nag ne ko bu buur yónnee waatee sa kër, na nga nangu li nga xam ne moom la bëgg te bu ci teg baat. Góor ga nag daal di tiit, amul pexe ndeysaan. Noonu nag mu dellu këram ak jaaxle ak jooy yu méttee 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 métti ndeysaan.